وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
Ginnaaw bi nga ñëwee seq ak liggéey bi nga xamante ni seq kook Sëñ Xaadim nga xamante ni mooy coordonnateur liggéey bi, ban yëg-yëg nga am ak lan mooy li nga xamante ni bi nga visité ba noppi jàngal nga ko ci liggéey bi?
Waaw, li ci jiitu mooy sant suñu Borom bu baax, subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo ñu defal tawféex ñu fekke lii. D'abord jëmmi fekke gi rek tawféex bu baax la, te loolu laa bind léegi ci livre bi, wane ne am na moment yoo xamante ni su la Yàlla defalee tawféex nga fekke ko, da nga ciy sant bu baax a baax a baax. Am geneen cant goo xamante ni tamit dañu koy jëmale ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, moom mi nga xamante ni képp ku xam ci moom tuuti, xam fi ko culture toll, nga xam homme de culture la, xam fi ko te mu doon na ko it ci waajuram, xam fi ko patrimoine toll ak xam cëslaayu culture ak patrimoine wala culture rek nga xam moom moo ëmb lépp, ni nga xamante ni noonu la nekkee war a nekkee ambition immatérielle boo xamante ni képp kuy jiite ab képp ku bëgg a yéene am yéene tabax société humaine bu mu mën a doon, laytaay bi moom mooy loolu, mooy lii nga xamante ni tey moom mooy lii moo jiitu ci réew yëpp. Réew yu mag yëpp boo demee ci seen musée yi lañ lay yóbbu, ci seen barab yi nga xamante ni fa la ñu denc li nga xamante ni moom moo leen di dajale ci benn buum, mooy cette volonté commune de vivre ensemble. Dafa am lu ko war a tabax, soubassement, te soubassement bi lu immatériel la mën a doon comme lu mel nii. Di beneen cant bi kon may ma ci delloo njukkal sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, di ñaan sunu Borom mu yàggal ko fi, wéral ko, ba jëmmi musée bi Yàlla dimbale ñu ba mu tijji ko ni nga xamante ni noonu la maamam di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tege woon xeer wi ba inauguré ko. Ñoo ngi ñaan sunu Borom mu defal ko ko. Beneen cant gi nag ci jàmbaar yi laa koy jëmale, muy ñoom Cheikh Ahmadou Bamba Ngom mii nga xamante ni wax dëgg Yàlla fierté lañ bu wér, du ma ne sax ci yoonu murit waaye ci Sénégal yëpp. Waaw, képp ku am, képp ku nekk sénégalais war sa xol war na sedd ci ñoom, ndax kat ñoom ba ñu demee jàngi ba dem xëy na di fàggu lu lew ngir dunde ko, mënoon nañoo contenté wu ci loolu rek nekk ci, waaye yemuñu ci, dañoo gën a dëgëralaat seen taxawaay. Liñ naan picc a ngi ci kaw mais xel maa ngi ci suuf, di bàyyi xel seen réew ak lu mën a dimbali seen réew. Te tey jii lii nga xamante ni def nañ ko comme contribution, te ma jàpp ne rek jéego bu njëkk la ci fi nga xamante ni foofu lañ jëm ak li nga xamante ni loolu la ñu bëgg. Jàpp naa ne defal nañu ko réew mi yëpp, ñëpp amee leen cant, waaw, bu wér a wér a wér. Donc di ñaan sunu Borom mu yàggal leen, wéral leen, di la témoigner sëñ Xaadim ci sunu reconnaissance ak sunu considération, ndax li ngeen def ñun ñëpp ngeen ko defal. Kon Yàlla na sunu Borom gën a dëgëral. Leneen li nag mooy, je pense à l'endroit des autorités ñi gën a kawe. Jàpp naa ne liggéey bu toll nii, su dee da nga am réew, amee réew, te gis nga àdduna bi fi mu ne ni mu tojee, ñuy nga xamante ni fépp a metti, ñëpp jaaxle, ñëpp di posé wu question, muy nekk une crise existentielle boo xamante ni doy na kéemaan. Ma liir keroog benn occidental mu wax lu am solo, mu ne nit ñaa ngi ñuy topp te ñun xamatuñ fu ñu jëm. Waaw, mu ne nit ñaa ngi ñuy topp te nga xamante ni la crise mu nekk multidimensionnelle, multiforme. Su boobaa bu ñu lay delloosi ci li nga xamante ni moom nga doon ak ki nga doon, di la wan koo xamante ni du légende, du épopée, du loo xamante ni dañ ko créer rek, waaye lu wér la, lu am la. Lii daf ci bokk ci li dimbali nit ñi ci loolu, wane dundam, wane ne lu mën a nekk la. Maa ngi wax léegi ci commentaire yi di wax ne moment bi muy engagé chantier bi boobu amee chantier bu toll nii jéggi na dayo, kenn ñemewu ko daanaka, wala ku koy amit ci sa bopp nga koy jëmale, say kër nga koy tabaxee wala ci leneen nga koy nekk. Comme rek ni nga xamante ni noonu la waajale woon jumaay Touba ba nga xamante ni ci jamono boobu sëñ Modou Moustapha di ànd ak njaboot gi ñuy teg raay bi di ko yóbbu Touba. Damay wax ne dans l'histoire du monde, saa bu ñu daan defar raay, c'était pour yóbbu des personnes wala marchandises wala matière première. C'était la première fois dans l'histoire du monde ñu teg raay pour defar néegu Yàlla. Waaw, c'était la première fois dans l'histoire. Beneen bi it, booy jàngat photo bi, da nga ciy gis loo xamante ni war nañ ñun jàngat la ñun ñëpp ndaw boobu ñi ko téye jamono boobu. Yaakaar naa ne taxaw ak tubaab boot say loxo nii boobu, li xew mooy sëgg naan "oui monsieur" moom moo xew, ndax nooteel boo xamante ni nooteel nañ la ko, mooy li Cheikh Anta Diop tuddee réflexe de subordination boobu. Daal di wax ne l'ex-colonisé ressemble à cet esclave du 18e siècle nga xamante ni une fois libéré par son maître Dafay dem jusqu'au bas de la porte et revient pour dire qu'il ne sait plus où aller. Boobu loolu moo xewoon. Waaye ci ñooñu ko jàppoon la mu doon wax naan man du man la ñu jàpp, waaye ñoom la ñu noot pour ñu gunge ma ci liggéey bi. État d'esprit boobu la am ci fi nga xamante ni foofu la ñu ko téye woon. Ba ci biir loolu ñu tuddee woon privation de liberté, moom ni mu transformé force boobu, faiblesse boobu supposé en force, ba mën ci taxawal li nga xamante ni moom la taxawal. Leneen li tamit mooy jumaa du barab rek bu ñuy dem di jullee ka ñëw, dafa am leneen lu muy symboliser ci société. Waaw, léegi sax lañ ko joxatul vocation boobu, mais jamono boobu xam nañ ne modèle d'existence la woon ak yu bëree bëri yoo xamante ni dugg na ci. Xam naa ne du fi xaj, waaye daal alhamdulilah bi ñu sunu borom joxee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, yaakaar naa ne wiiri wiiri jaari ndaari, yoon wi nga xamante ni moom la wane ak li mu jàngale te ñu génne ko léegi ci abiyaat yi nga xamante ni moom la ñu accompagner photo yi, da ngay gis ne moom daal lépp loo xamante ni war nañu ko wax, wax na ko. Jiitu nag gaa yi ko wax yëpp. Waaw, jiitu na Martin Luther King, jiitu na Mahatma Gandhi, jiitu na Césaire, jiitu na Senghor, jiitu na ñoom ñëpp ci taxawaayam. Kon ameel nañ ko njukkal gu rëy, devoir de reconnaissance. Leneen li mooy rendre hommage. Loolu tamit dafa nekk benn faiblesse. Moo tax initiative bi ngeen am pour nar ko ànd ak UNESCO lu am solo la, ndax suñu réew yi dañ ñuy caricaturer lépp lu ñu am. Waaw, te tey jii boo demee ñoom ci seen réew yi, di nga fekk ñuy fonk loo xamante ni daanaka au fil du temps day dem ba nuru dara, te fekk na ci njëlbeen ga sax du woon dara. Léegi nag yow mi am dara, ñu fexe ba nga néewal ko ba mel ni ku amul dara. Waaw, mbir nag am ko xam ko dafa gën. Soo ko amee ba pare xam ko dafa gën, ndax boo ko amee te xamoo ko dina tax doo ci mën a jëriñu. Waaw, dina tax doo ci mën a jëriñu. Donc dañuy wax ne sax am ko, dañuy wax ne am ko te xam ko moo gën. Li gën sax mooy ñàkk koo xam sax moo gën, te waaye boo ko xamee ba pare te fooyee ko, loolu musiba la. Kon li ñu am ni nañ ko fonk bu baax, te di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu eggale mbébét yi, eggale yéene yi. Donc di sant daal ci ñëw bi nga xamante ni moom la ñu fi ñëw ak expertise bi ñu fi fekk. Waaw, di ñaan Yàlla sunu borom mu nekk loo xamante ni àdduna yëpp ay ñëw di ko seet si. Waaw, Sénégal mën cee puukareewu bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي.